Ko suñu cosaan ak suñu aada xamu ko, xamuñu liberté boobu. Ak ngóor jigéen du ak liberté, ak ñàkk a mën a not sa bopp la, ak ñàkk a mën a moom sa bànneex. Ngóor jigéen ñàkk mën a yil sa bopp, génn ci cadre humanité. Moo tax d'ailleurs ni ñu koy woowee mooy contre nature. Te li ñu def nii noonu la. Député bu sañ a taxaw fii ci Sénégal ni du ma saxal ñuy xeex ak ngóor jigéen ci Sénégal, lu may nii nañ ko bàyyi ñu dundal ko fii Sénégal, kooku dañoo war a tudd saw tur, dénoncé la ni waa Sénégal kii taxaw nii ngeen fal ko ci Assemblée nationale moo bëgg a daganal ak ngóor jigéen ci seenu askan. Ñu xàmmee ko.
Ñu xàmmee ko.
Gis nga ragal gi moom nay dakk. Góor jigéen ku ci nekk di ko xeex, assumel xeex ko mu saf sap, xeexoo ko ñu xam da ngay raay raayal di layam layamal, ñu dénoncé la ni la da ngay layam layamal, parce que duñ ko nangu ak ngóor jigéen. Gis nga loolu amul ay démocratie, ay état, ay loi, ay nangam. C'est-à-dire que suñu réew ñun sénégalais, Sénégal gii nii la ak ngóor jigéen du la am jàmm.
Ñoom Abdoulaye Mbow, ñoom ñu jàpp ni dañoo sax daal di violer article 60 bu Assemblée nationale, bu règlement intérieur bu Assemblée nationale, ci li ñu ñàkk, ci li ñu bloqué boobee loi.
Waaw, effectivement, te foofu noonu wax nañu dëgg. Def naa ne waroon nañu joxe argument yoo xam ne leer na ni di yan disposition législative moo tax ba nga xam ne da nga maam li nga xam ne dugal nañ ko comme proposition de loi mu juta antu. Waaye def naa ni ñoom joxe nañu ay argument, waaye argument yooyu ñu ne dañoo cité li nga xam ne moo di code pénal Sénégal boo xam ne dafa condamné acte contre nature. Waaye code pénal Sénégal boobu ak loi boobu nga xam ne depuis les années 60 la, am na évolution par rapport ak li nga xam ne mooy réseau góor jigéen. Jamono ji tembe da nga naan dégg ñu ne lesbienne wala góor homosexuel, léegi LGBTQ la. Te Q ba sax gis nga ko questioning la, maanaam dañuy questionné wu sax si nit kooku, xamuñu lan moo di orientation sexuelle am. Mun na tëdd ak góor, mun na tëdd ak jigéen, mun na tëdd ak mbaam xuux, kenn xamul. Donc may jàpp ni dañoo war a adapté wu par rapport ak li nga xam moo di contexte bi, par rapport ak li nga xam moo di agenda ñooñu, ba nga xam ne effectivement dañuy am arsenal juridique boo xam ne dinañu criminaliser li nga xam ne moo di mbir yooyu, mbir yu ñaaw yooyu, effectivement, ba nga xam ne daañu gën a mën a moytu, gën a mën a préparer wu, parce que tam jeunesse su Sénégal, il faut ñu aar leen par rapport ak li nga xam moo di pratique yu demee noonu.
Ndeye Deme, gis nañ ni ñoom yamuñu sax ci li ñu bloqué boobee loi ci Assemblée nationale, waaye lépp lu jëm ci wàllu calendrier boo xamante ni LGBT ñu ngi koy am, bëgg nañu ko tamit ñu fësal ko, daal di ko dakkal.
Waaw, man gis naa ne initiative yu ñu jël yëpp initiative yu baax la. Parce que damay fàttali rek ni Ndeye Khady ni mbirum homosexualité kenn waratu ko refoulé, dañ ko war a waxtaanee, teg ko ci penc mi. Député yi nag ñoom def nañu seen communiqué, wax ni loi bi soxlawul ñu ciy xoolaat dara, ndax wax nañu ni article 319 dafay réprimer homosexualité. Mais foofu itam ay praticiens du droit ku ci mel ni professeur Ndiack Fall, moom it dégg nañu li mu ci wax, te wax na ni war nañu xoolaat loi bi, gën koo dooleel, gën koo dëgëral pour ñu gën a mën a réprimer homosexuels yi. Li ci nit ñi di xaw a ñaawlu rek mooy taxawaayu peut-être majorité bi nga xam ne ni dafa waroon a topp processus bi normalement, indi ko ba plénière. Bu ñu ko fay rejeté itam, ñu rejeté ko fa. Donc loolu bokk na ci li leen di reproché. Mais jàpp naa ni tey question homosexualité bi, c'est une question d'actualité. Te encore bu ñu manifester, wax ak autorité aussi, ñun ñoom ñiy manifester, man Ndeye Khady ak képp koo xamante ne ni muy El Hadj Mansour ak Abdoulaye Mbow, ñun ñëpp itam suñu ginnaaw dañu bàyyi suñu njaboot, suñu kër itam, ñooñu it jar nañu leen di xool, di leen di surveiller, parce que à chaque fois man dama jàpp ni tey loi réglé wul dara, parce que am na ay loi yu bëri yoo xam ne ñi ngi fi, te ba tey tey la ñaawteef yi gën a bëri. Mën naa la limal ay loi yu dul jeex. Man dama jàpp encore une fois tey ni mbirum criminalisation homosexualité ñi ngi koy wax baax na, mais pour man li gën a baax tey pour xeex ak loolu mooy la prévention.
Mooy la prévention, di artu. Ñu wax nag ci rek ab manifestation boo xamante ni bu yàggatul dara dinañu ko amal, muy aljuma ji di ñëw. Ñoom ñi nga xamante ni ay organisation société civile lañ, ni ki noonu ay association, ay politique, ni ki noonu itam ay syndicat, ngir nag sàkku ñu teggi daan yi ñu teg ci kaw réewum Mali. Mu nekk mbir moo xamante ni ñoom nee nañu sax laajuñu ci àpp, dañ ko war a dindi léegi léegi. Bokk na ca Horizon Sans Frontières, Y'en a marre, Ñoo Lank, FRAPP ak yeneen yoo xamante ni daje nañu ak taskatu xibaar yi. Dañ ci ànd ak Nanku Bakayko.
Jàppal tànk bi ñuy jagleel askanu Mali tey la gën a taxaw. Ay organisation wu société civile ci réew mi ne li ñu bëgg mooy indi tontu bu tollook dayoowu enjeu yi am ca Mali.
Bëggatuñu deuxième Libye en Afrique. Ñun suñu rassemblement bi ñu fas yéene dëgmal àjjuma war na mën a indi des réponses. Soo xoolee le Mali, dafa am yeneen ñu làq ci suuf Dafa am yeneen richesse yu génn. Le sel gemme, l'uranium. Mali tey dem na ba wane ni sax moo ëpp or ci àddina. Le Mali tire plus de 4 milliards de dollars par année sur les ressources aurifères. Donc yooyu yëpp tey moo indi coow lii.
Ci seen janook taskatu xibaar yi, Horizon Sans Frontières, Y'en a marre, FRAPP France Dégage ñoo lank ak yeneeni kuréel yi bëgg ñaari parti yi toog waxtaan. Li ñuy sàkk mooy ñu teggi daar daar sanction yi teg ci kaw Mali.
Jëluñu ko ci suñuy tur, waaye jëluñu ko pour suñuy intérêt aussi, parce que Macky Sall bu demee di tëj frontière ak Mali contre les intérêts même de l'État sénégalais, pour les intérêts géostratégiques d'autres puissances, on se demande pour qui Macky Sall travaille.
Toll nañu ci lu ëpp 20 kuréelu société civile ci Sénégal yuy woo mbooleem africain yuy dund ci Sénégal ak feneen ci manifestation bu mag àjjuma ji ci ngoon ca Place de la Nation.
Nanko ba ko daan yooyu nga xam ne teg nañ ko ci kaw réew Mali sax nag dafay daal di doon loo xam ne dafay violer lii nag di rek charte bu Nations Unies, ndaxte daal dinañu wax ni mënuñoo tëj ab réew boo xam ne amul littoral. Bu ñu sukkandikoo ci docteur Aliou Sène, nga xam ne professeur la ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, nekk itam président bu Ligue africaine des citoyens, ñu teewlu ko ci.
Sanction yi teguñu ci yoon, parce que charte des Nations Unies dafa interdire même ñu def un pays bi nga xamante ni amul géej, amul littoral, ñu def ko embargo. Mali si li tubaab li di wax pays continental, pays bi nga xamante ni amul benn frontière si géej pour bateau yi mun a dugg, pour marchandise mun a dugg. Embargo bu naree am aussi dafa war a am ay yoon. Et puis peuple Mali yi sax ñoom dañoo def ay assises pour refondation de l'état du Mali. Deux questions la ñu posé: est-ce que élection yi ñoo gën a am solo ou bien est-ce que sécurité moo gën a am solo? Yéen ñëpp gis ngeen, yéen journalistes yi, bi ñu organiser élection Mali, benn opposant dañ ko jàpp, kidnappé pendant combien de mois? Militaires yi keroog organisé ñu fii benn manifestation bi nga xamante ni plus de 4 millions de personnes génn nañu ci peuple. Mais militaires yi mënoon nañu jël seen benn nit rek, ñu organiser élection, après ñu jëlaat ko.
Ñu des ci wàllu woowu ba léegi ak tëjuk frontière yi nga xamante ne nag jamono ji ñi nga xam ni ñoom ñoo di rek waa UNACOIS Yessal jàpp nañ ni dafa xoj war a lompoñ sax lii di koomuk Sénégal, ndaxte jamono ji ñuy wax lu toll ci 600 rek oto ña nga daal di nag tagga témbe foofee ca frontière ba, muy ci côté Sénégal di ci côté Mali. Ba tax na nee ñu faaw ñu yëkkati lu ni mel, lu ko mooy rek lii di koomuk Sénégal dina daal di ndërmeelu. Alajan ñu teewlu ko ci.
Sanction yi, répercussions yi mu am directement ci population yi la jëm, rawatina ñiy jaay ci frontières yi nga xam dañu néew doole, ñu leen di wax acteur de l'économie informelle. Fermer frontière bi baaxul te warul yàgg, te dafa war a am terme dans les meilleurs délais. Dañuy soutenir peuple malien, waaye du caagi nag dañ naan dañuy soutenir peuple malien que dañoo ànd ak autorité malienne, parce que quand même coup de force moom mënuñu ci ànd. Nañu wax CEDEAO sanction yi mu teg Mali ëpp na, waaye aussi nañu wax autorité malienne yi ñu négocier ba joxe plan bu acceptable pour ñu retourner aux normes constitutionnelles. Moment bi may wax nii, 600 camion ñu ngi leen bloqué de part et d'autre ci frontière bi, te loolu du camion yu vide, marchandise la def, nit ñi war a consommer, mu war a jaar ci loxo yi ñuy jënd ak ñi jaay. Kon économie bi dafa affecté wu ci mesures yi. Ñu ñaan dans les meilleurs délais que situation bi revienne à la normale.
Mu mel ni kon yemul ci wàllu koom rek, ndaxte lu jëm ci wàllu rek kaaraange itam daal dina ci aju. Bu ñu sukkandikoo ca la tukkee rek ci juróom-benneelu colloque international Amath Dansokho bi nga xamante ni daal dinañ ca rek càmbar lu jëm ci mbiri réew Mali moomee, dañ ci ànd ak Tidiane Diallo.
Gouvernement yi dañu war a booloo ngir xeex mbas mi. Lii le daal mooy gisu-gisu Samba Sy, nekk secrétaire général bu PIT.
Dëgg la, Afrique am nañu ay jafe-jafe, waaye Covid bi wax dëgg Yàlla dafa woon ne amul kenn koo xam ne ku ci rëcc. Booy seet sax lañ doon xalaatal waa Afrique ak ni fi Covid bi doxale xaw na wute tuuti. Bi muy mbir mi di tàmbali, dañ jàppoon ne moom waa Afrique moom kenn du des, waaye Yàlla won nañu ne du noonu la mbir mi demee. Tax na nag li ci am solo mooy nga nekk africain bala européen bala américain, li am solo mooy ñu fexe ba joxante loxo ba xam ne addina bi ñun ñëpp benn lañu.
Ci ndaje buñ doon def tey ñu.